Amis internautes yu Sans Limites TV, nuyu nañ leen, ziar leen, rafet lu ànd bi ngeen daan ak ñun bés bu Yàlla sàkk. Alors tey ñu ngi fii ci plage bu BCEAO, waaye wéetuma ci benn yoon, dama ci rek ànd ak koo xamante ne dama koy daal di dalal sekk ak waxtaan ak moom. Mu nekk koo xamante ne tey jii doon na koo xamante ne sax wóor na ni kenn dootu ko présenté. Mbaye, nuyu naa la.
Maa lay ziar bu baax a baax, Rama. Di kontaan bu baax a baax si invitation bi, di nuyu sa caméraman, di la jaajëfal bu baax a baax, Mouhamed. Waaw, maa lay ziar bu baax, Mouhamed.
Sama lakkal bi. Alors Mouhamed, tey ki nga xamante ne moom la ñu dalal ci biir Sans Limites, ànd ak moom fii nga xamante ni moo di plage bu BCEAO, fas yéene teg ci table bi loo xamante ne dina daal di jëriñ askanu Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne ñoo di jeune bi, ñoo di jeunes yi. Mais Mbaye, tey ci nga nekk koo xamante ne am nga expérience ci géej, ñu ñëw ci géej tey, bi ñu ñëwee fii ci plage bu BCEAO, ana lan nga yëg?
Waaw, tey li ma yëg tey, sama yaram dafa daw, parce que ku xool géej gi xam ne lii amul benn bànqaas, amul fenn foo mën a jàppandu. Donc doy na waar lool. Bon, di wax rek sama morom yi ak samay rakk yi ak samay rakku yaay yeeg sama yaay yu ndaw yeeg ñëpp. Ñu si bëri day jël gaal bugg a dem bitim réew, di jaar fii si géej gi. Te ku xool géej gi xam na ne lii maanaam daa bëri ay danger.
Dëgg la.
Ah, parce que lii amul fenn fooy jàppandu.
Dëgg la.
Te ba léegi nii ndaw yaa ngi dem di mbëkki. Ba léegi ndaw yaa ngi dem di mbëkki. Parce que man mi di wax ak yow, à chaque fois maa ngi jot appel yoo xamante ne nii, nit ñi naan ma damaa bëgg a dem, nan laay def ba dem? Donte man mii jaar naa ci.
Dëgg la.
Bëri na ay risques yoo xamante ne nii boo ko doon wax fii ba suba tamit du jeex. Donc loolu yëpp tamit boo gisee tamit, ñoom tamit dañoo bëgg a tekk dara seen waajur. Parce que tamit am na ñoo xamante ni tamit Sénégal maanaam doxul seen côté.
Dëgg la.
Gaa am na suñu dox seen côté, mais am na ñoo xam ne doxul seen côté. Donc nag ñoom seen xel mooy ñu jël gaal gi dem bitim réew. Amaana seen xel ak seen bëgg-bëgg ak seen yaakaar amaana fa la nekk, bitim réew la nekk. Waaye loolu yi tamit warul tax tamit nga dugg si géej gi. Man mi jaar naa ci. Digalu ma ko kenn mu koy def. Waaye tamit nag ba amul pexe tamit moom, il faut nga def ko rek.
D'accord, mais Mbaye, est-ce que ñàkk pexe war na tax tey jii ndaw daal di war a dugg ci gaal loo xamante ne tey jii c'est dans l'incertitude nga ciy dem te xam wala ngay fekk ci loolu? Ba tey Mbaye, ma laaj la, ana lan nga xamante ne dund nga ko ci biir géej gi loo xamante ne tey jii fas yéene woo taxaw di ko fàttaliku?
Waaw, xam nga déjà géej moom dafa, boo xoolee rek da xam ne carrément dafa yéeme. Parce que li nga xamante ne nii amul lenn leer, amul benn bant boo xamante ne bu la leer ne gaal bi su këppoo dinaa jàppandu fii. Amul benn wéeruwaay boo xam te carrément mën nga cee wéeru. Yàlla rek mën a dimbali.
Dëgg la.
Maanaam même boo solee gilet sax, amaan na mën nga sauver, amaan nga mën nga yàq sauver, parce que géej moo amul bànqaas. Man jaar naa si. Parce que jaar naa si te xetu géej rek rek rek, xet bu si nekk rek, maanaam bu fekkee yow miinoo géej, loolu rek mën na la indil ay difficulté.
Dëgg la.
Parce que xetu géej dafa fort. Mool yi dem géej xam nañ ne baax la may expliquer. Parce que géej dafa nekk loo xam ne dafa doy waar, maanaam nekk ci biir géej moo bëri, am na ay rab, ay ginne, lépp loo xalaat rek mu ngi ci biir géej. Donc ndaw yi nañu moytu géej gi, parce que dafa bëri ay risques yu si nekk. Waaye tamit nag ndaw ñi tamit dañoo bëgg a tekki, mais tamit Sénégal ñi nga xamante ne carrément ñoo fi nekkal ndaw ñi, nañu jàppale ndaw ñi, te xam ne ndaw yi kat seen dëkk la ñu am. Yaa ngi dégg, ñu financé leen, jàppale leen. Yaa ngi dégg, ñu mën a toog seen dëkk liggéey. Parce que fii tamit sant Yàlla am nañ lépp, am nañ géej, am nañ suuf, am nañ gaz. Waaw.
D'accord Mbaye, mais dama bëggoon nga dellu si waat ci li nga xamante ne yow personnellement dund nga ko ci biir géej gi, loo xamante ne tey jii métti na wala toll na la foo xamante ne tey jii expérience bi fas yéene nga ko taxaw partagé ko ak ñi nga xamante ne ñoo di jeunes yi, maanaam ndaw ñi nga xamante ne tey jii seen mbëbët du leen dul daal di jaax ci gaal gi ngir mën dem foofee ci diwaanu.
Waaw, xam nga man tey jii nekk naa Maroc, nekk naa Tan-Tan. Te Maroc daa bëri ay yoon yoo xamante ne ni gars yi dañ fay tegee pour bëgg a dem Espagne, maanaam daa bëri ay bunt. Boo demee Nador, boo demee Layun, Mauritanie sax, gars yi dañ fay jaar di teg ay Tantan, ay Tanger, ay Nador, ay Kasiago, ay yoon yoo ay yoon la yoo xamante ne ni daa bëri te wuute.
Dëgg la.
Bu si nekk tamit daa gën a jege sa morom. Man bu ma demee, maanaam combat lañ koy wax, combat, maanaam boo dem si gaal noonu combat.
Dëgg la.
Xam nga luy combat? Combat mooy ngeen organiser seen gaal.
Waaw.
Te foofu sax gaal yooyu sax ñun ñoo koy woowee gaal, mais loolu du gaal, loolu ay manque la, ñu koy woowee zodiac. Maanaam gaal fii Sénégal la am. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te loolu su bënnee rek day peer. Moom la ñuy jël daal di dem ci àll bi, nekk ci àll bi di kulo kulo.
Yaa ngi dégg? Ut suñu capitaine. Organisé wu. Yaa ngi dégg? Des fois day am ay combat yoo xamante ne ni combat siif lay doon. Maanaam combat siif boo ko déggee mooy ñëw rek. Ñëw rek forcé. Ñëw rek forcé ci géej gi jàmbur. Te géej gi day am ñoo xamante ne carrément dañ koy surveiller pour nit ñi bañ a jàll. Waaw, am na boo xamante ne tamit nag.
Nee nañ bu ngeen yegsee ba foofu noonu ngeen xamante ne dañ koy surveiller, da ngeen di neexal ñi nga xamante ne ñoo yor ni ñu koy xeetee sax, ñooy veiller ci surveillance bi et autres, ñi nga xamante ne ñooy nekk de garde, ngeen neexal leen ngir mën a jàll ci beneen.
Waaw, loolu dëgg la, mais loolu tamit loolu mooy combat, loolu mooy grand combat. Maanaam grand combat boo ko déggee, maanaam dafa am ay militaires yoo xamante ne ñoom ñooy surveiller géej gi. Léegi ñooñu, bu fekkee da ngaa bëgg a yóbbu ay nit, il faut nga fay kooku militaire bi. Da koy fay xaalis. Boo ko fayee xaalis moom Mu nga fay ba ay 2 millions, ba ay 2 millions 500.
Ay ñaata nga koy fay?
Mais nag grand combat tamit da ngay fay, kenn ku ne day fay 1 million 500 lay fay. Maanaam nekkul ñëw rek fay ay 200 000 dem, déedéet. Grand combat maanaam ku ne day génnee xaalis bu weex tàll teg ci table bi. Mun ngeen nekk ba ay 25 personnes, wala ay 15 wala ay 30 personnes. Mu nekk grand combat. Léegi nag moom mooy jël 1 million 500 wala 2 millions, daal di xool naar bi. Boo xam ne carrément moom mooy surveiller géej gi. Waxtaan ak moom. Ne ko: "Ah, man kat jour nangam ak nangam maa bëggoon yóbbu kat samay nit. Léegi man dinaa la fay temps. Bu ñëwee, nga bàyyi ma leen ñoom ñu dem."
Yéen ñi ñaata ngeen di fay laata ngeen di jox kooku noonu ba pare? Yéen ñi nga xamante ne yéen la ñuy transporter ci biir gaal gi, ku ci nekk ci yéen ñaata lay joxe?
Waaw, xam nga am na ñoo xamante ne tey jii amuñu 1 million 500 bu ñuy fay. Mais am na ñoo xamante ne nii am nañu 1 million 500 te jaral na leen ko, dañ koy fay. Mais ñi nga xam ne carrément amuñu 1 million 500, ñooñu ñooy dem defi raame raame. Boo déggee raame raame, maanaam da ngay yor ay bant rek comme mool yi ñuy yor rek, ngay joow rek, da ngay joow. Di joow, di joow, joow boo xamante ne nag yow xamoo kañ ngay egg. Nga joow fi ba ginnaaw suba sax. Nga dem ba ci biir sax nga réer ci géej gi. Yaa ngi dégg, loolu lépp mu ngi ci. Donc maanaam fii ba suba su ma ko doon expliqué du jeex, mais nag il faut ma leeral tamit. Parce que man ñi may woo di ma laaj dafa bëri. Il faut ma leeral leen carrément ne ah, lii kat ak lii, lii moo fi nekk. Ku dégg nag baax na, ku déggul tamit nga xam ne carrément man wax naa. Loolu laa ci
Mais tey jii bu fekkee ne da nga ne ku dégg baax na, ku déggul baax na, te ba tey yow yaa ngi jël ay appel, ku la woo yaa ngi koy wuyu di ko expliquer risque ak danger yi nga xamante ne moo mën a am ci tukku géej gi. Tey jii est-ce que jotul nga jël li nga xamante ne moo di les choses en main, daal di jéem a xool bu jaree sax, ah, xam nga gaal buy dem nga daal di dem ci yoon, jéem a xool noo koy dénoncer ba nga xamante ne gaal googu du mën a daal di embarquer?
Waaw, xam nga man nag loolu moom wax dëgg fa neex Yàlla. Ah, maanaam man mënu ma ko def parce que man dama see jaar. Te man du tax ma jaar ci. Amaan na ñoom am na leneen lu gën a garaaw loolu noonu ba ñoom bañ bëgg cee jaar. Maanaam cas yi bokkul. Maanaam ñoom seen, ça dépend ñoom seen situation fu mu toll. Ba ñu bëgg a dem. Ak keneen situation fu mu toll. Ba mu bëgg a toog, maanaam bokkul.
Mais est-ce que tey jii gaal bu demee ba këpp, am ñoo xamante ne dañ ci ñàkk seen bakkan, amoo ci part de responsabilité?
Waaw, en tout cas man moom ku ma woo tamit dama naan la man yoon bi kat lii ak lii moo fa nekk. Waaye man tamit mënu ma tere kenn tamit mu dem parce que ñoom bu ñuy dem duñu ma tàggu.
Mais est-ce que nekkul na yow yaa jël lépp di leen di encaisser xaalisu gars yi di leen yóbbu? Parce que bu fekkee ne ni ngay waxee nii, mënu ma leen tere ñu dem, te yow yaa ngi leen di wan yoon, kon yow yaa leen di yóbbu.
Non, maanaam man yóbbu ma leen de, wan ma leen yoon tamit. Man dama lay wax carrément yoon bi lu fa nekk, maanaam risque yi nekk si yoon bi. Loolu laa lay wax, mais man dama la wax carrément jaaral fee, jaaral fee. Parce que man tey jii dama jël doomu jàmbur, naan ko jaaral fee, jaaral fee, lépp xew après sama kaw lay delluwaat, loolu doo ko def. Tey jii bëri na ay parents yu bëri di ma woo, seen doom daa réer. Man dañ ma koy def, sama doom daa réer, sama rakk dafa réer. Yaa ngi dégg, gëj naa koo gis. Yaa ngi dégg, ba léegi xama fa la nekk. Dama koy dégg man, dañ ma koy wax yu bëri yu bëri. Dañ ma koy wax. Léegi man loolu xam nga mënu ma si dara. Lu ma mën mooy génn sensibiliser, wax moytu leen lii, moytu leen lii, def leen lii, bàyyi leen lii, loolu laa mën.
D'accord.
Waaw.
Yow dem nga ci géej gi.
Waaw.
Gis nga li nga xamante ne moo fay xew, ndax yenn saa yi nga dégg ay am na ay jinne yu nekk ci ndox bi, am na ay liir yuy jooy. Loolu expérience boobu nag nga ko dundee ak ñaata yoon yow nga daal di dem ci géej gi?
Waaw, xam nga man géej gi nag man damaa tenté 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 ba boxé. Yaa ngi dégg, da ngay dem rek.
Ñaata yoon?
Bëri na, mënu ma ko compter. Parce que ñun fi ñu nekkoon ak frontière bi dafa jege. Day tenté rek ba keroog ngeen di dugg. Dafa ngeen dugg génne ñi nga xam ne dañuy ñëw fay seen xaalis. Ne dañoo bëgg a dem Espagne te fekk ay dëmm lañ.
Ah bon?
Ah waaw, bien sûr, fekk ñoom setuñu. Parce que tey jii gaal gi tey gis naa ñoo xamante ne dañuy dem ba ci biir rek dugg rek tëmb ci biir géej gi te dara du leen dal. Bul xam lan lañ gis. Dégg-dégg rek te wala nga dégg ñu naan la sama yaay moom may woo, ki naan la sama baay moom may woo. Yaa ngi dégg?
Naan sama bàjjan moo may woo. Ay affaire yu doy waar yoo xamante ne boo ko dundalee doo ko mën a xam. Wala nga gis loo xamante ne carrément ay jinne am na sax, ay jinne ci biir.
Yow gis nga ko?
Ah si, comprendre nga? Am ay jinne ci biir géej gi, comprendre nga? Mais ay affaire yoo xamante ne da nga xam ne carrément lii nekkul neen. Imagine tey ne ñëw nit toog rek, jékki-jékki rek jóg rek soobu ci biir géej gi. Te waaw, te defuñu ko, waxuñu ko. Loolu yow après yow boo amul sens dëgg mën nga am problème bopp quoi. Xam nga loolu aussi tamit dafa jara moytu. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne gaal bi ci biir dafa day am ay coow. Gaal bi si bopp ñun suñu biir day am ay coow. Dafa boo nooyee rek, boo dafa ndànk mën nañu jël sax sànni la ci biir géej gi.
Ah, lu tax?
Ah, parce que tey jii affaire puusante la, parce que tey jii man su ma toogee place bu baax, yow toogoo place bu baax, xam du la arrangé.
Dëgg la.
Ay buuxante la. Léegi nag mun naa la buux nga jëjee watu si ndox bi, du ñu mën a for. Yëpp da ciy am. Moo tax gaal gi boo ci duggee daa am nooy toogee.
Dëgg la.
Mais nag bu fekkee tamit da ngaa nekk foofu toog tamit di nekk foofu di déranger tamit, di déranger daal ay risques yoo xamante ne mu nga dem ba ci biir tamit nga gis nit di neer, day neera neera wàcc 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 ba sonn ba jaaree fa loof wala mu dee, ngeen jàpp ko ñaanal ko sànni. Waaw.
Mais Mbaye, nga gis ñoo xamante ne ñoo ngi dee ci géej gi, des fois nga bokk ak nit voyage bi, ngeen di gisante, miinante, tooñante, kafoore, bokkandoo lekk bi, naan bi et tout, nga jékki saay gis ko mu jékki saay rek daal di faible, daal di jékki saay mënatul dara ba mu mujj.
Waaw, métti na. Man mii am naa ay xarit yu bëri yu si ñàkk seen bakkan te xam naa leen bu baax. Comprendre nga? Xam naa leen, mais léeg-léeg yow lii mënoo si dara, parce que Yàlla mooy dogal tamit quoi. Mais dafa métti, dafa métti yow, billaay dafa métti. Comprendre nga? Nga nekk ak nit chaque jour, nga jékki-jékki ñu ne la diw dem na wala mu dee si kanam ni doo si mën dara. Bëri na fii Sénégal am pa gars yi si gaal yi. Comprendre nga? Te gaal yi te du jeex, te du gaaw a jeex bokk. Maanaam ba Algérie sax, ba Algérie nit ñi dañ fay jógee di dugg Maroc pour dem Espagne. Wala nga nekk Algérie nga bëgg a dugg France, nekk si désert bi, naari foofu jàpp la, di la dóor, di la laaj xaalis, wala ñu ne la woor sa yaay, woor sa baay mu envoyé la xaalis. Boo ko amul nag ñu jàpp la foofu, doo nekk si jàmm. Yow duggoo après nekkoo si jàmm. Day tamit day compliqué. Te tamit naar yi dafa dañuy jàpp doxloo la si désert bi ba nga mar naan doo am loo naan, ba nga bëgg a lekk doo am loo lekk, ba jaaree fa dee. Waaw, yooyu yëpp am na si.
Seen jotaay bu ngeen toogee di waxtaan, ana lan la ndaw ñi nga xamante ne ñoo pare pour tayle seen bakkan ci géej gi, seen waxtaan lan lay doon ci seen biir?
Waaw, parce que am na ñoo bëri naan la non, man kay moom il faut ma dugg Europe rek, parce que foofu moom laa gis sama bopp. Parce que sama xarit dem na, ñëw na tabax na. Sama nijaay dem na, ñëw na tabax na, tax na jabar. Mu ngi dimbali yaayam. Ba man nag il faut ma dimbali sama yaay. Damaa war a tekki. Loolu nag après moo sonal ñu bëri, damaa bëgg a tekki. Yaa ngi dégg, moo sonal ñu bëri, moo leen sonal. Mais tamit ñoom tamit dañoo am jom rek. Parce que tey jii nekk ñu fi tey di agressé wala def naka su dul noonu. Te Sénégal bi bëri na ay agresseurs yoo xam ne carrément ñu fi agressé rek, defuñu loolu.
Mais xaalis bi nga xamante ne da ngeen koy dajale mu toll ci ay presque 500 000 ci suñuy koppar, di ko dugal ci gaal gi, est-ce que bu ngeen ci investiroon lenn rek, bañ a xeeb liggéey, toog fii Sénégal liggéey, mënoo leen am lu ëpp li kawe seen jox?
Waaw, amaan na boo investiroon, amaan na mën na jur leneen, mais est-ce que kooku noonu di dem, est-ce que moom xalaat na loolu? Du xalaat loolu. Te kooku mënuloo ko teree xalaatam. Moom bu amoon 1 million sax ne moom day dem si gaal yi, loolu man kenn mënu si dara, parce que xaalisam la. Am na koo xamante ne yor na, yoroon 100 000 francs wala 50 000 francs, du jël gaal mu xalaatu ko, day toog fii liggéey. Mais du ñëpp.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne bu ñu amoon ay 2 millions, 3 millions, dañuy jël gaal dem, kenn mënu leen ko tere. Comprendre nga? Am na koo xamante ne nii moom yorul 100 francs, yorul dara, mais fii moo ko gënal, du dem fenn, fii lay toog, Sénégal lay toog. Maanaam ay bëgg-bëgg la.
Dëgg la.
Maanaam ak situation fu mu toll, ak sa parents yi nan la ñuy dundee. Mais tamit neexul tamit nga yeewu gis sa parents yi, xam nga, demewul noonu, añul, ndékkiwul, xam nga, reer ñëw mu bëgg a métti, nga koy xool, nga nekk góor te mënoo si dara, day métti.
Dëgg la.
Booy yu bëri nag loolu moo leen si dugal. Comprendre nga? War ñu jël gaal di dem, parce que tamit dañoo wax dëgg tamit, parce que fee tamit ak fii bokkul. Bitim réew ak fii, c'est pas la même chose.
Dëgg la.
Bokkul, ndax fee mun nga liggéey quatre liggéey wala ñetti liggéey si benn journée, mais Sénégal fii da ngay liggéey parce que 12 heures de temps ñu fay la 6 000 francs wala 7 000 francs. Mais fee amul loolu. Fee da ngay liggéey une heure de temps, liggéey fee 2 heures de temps, wala nga liggéey fee une heure, liggéey fee une heure. Maanaam bokkul daal. Moo tax boo yu bëri nag jël seen xel yi ak seen bakkan yi di dem. Mais nag nañ ko moytu bu baax te xam ne loolu risque la. Waaw.
Tey yow sa voyage yi nga xamante ne dañoo daal di échec, ban fan ngay dem? Yow da ngay dem ba fan? Boo demee ba tey ji, bu nekkee da nga quitté Maroc Laâyoune par exemple, Mën nga dem ba ci frontière Maroc bi wala ba ci frontière Italie?
Waaw, parce que xam nga tey jii bu dee Maroc la, boo demee Layun, am na foo xamante ne mën nga faa jaar dem Espagne wala Tantan. Boo demee Nador tamit yoon la nga dem Espagne. Boo demee Tanger tamit am na yoon boo xamante ne nga dem Espagne. Maanaam daa bëri ay polo. Daa am ay polo 1, polo 2, exemple. Polo 4, 5, maanaam fu gën a jege rek, maanaam ay polo la. Mais yooyu tamit pour nga egg ci, il faut nga am benn niveau kii bu dëgër laay, am xaalis bu bëri. Pour nga mën a egg foofu, il faut nga am doole daal dëgg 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 dëgg. Pour mën a egg si foofu.
Sànq ci suñu waxtaan dégg naa la nga ni yow dem nga ba Espagne.
Waaw.
Lan moo lay ñëwaat?
Waaw, xam nga tamit des fois buur bi day bàyyi nit ñi, buur bi ak Union européenne.
Buuru Maroc bi.
Buuru Maroc bi.
Waaw.
Maanaam ñoom dañ ko war a fay xaalis.
Dañuy signé accord.
Accord quoi. Léegi nag bu fekkee ñëwee nag fayuñu ko wala ñoo yéex a fay, moom day woo gaay mi ne leen bàyyi leen yoon bi pour booy mën a jàll. Léegi nag si la ñu profité ñu tamit jéem a jàll. Ñun bu ñu jàllee nag. Xam nga Espagne tamit, Europe ak fii bokkul. Ñoom ñu am organisation, boo déggee am nañu ay croix rouge. Boo demee si croix rouge, ñoom ñoo lay accueillir. Dajale leen, jël leen, xam nga. Jox leen ay yére. Lakk seen yére yi ngeen soloon. Ngeen lekk, ngeen naan, hôpital ngeen faju. Yaa ngi dégg? Léegi ñoom nag ñooy décider ñii dañoo war a génn wala dañoo war a bàyyi fii. Loolu si état bi, état espagnol bi, si loolu moom, si loolu lay dépendre. Mais pas ñun ñooy décider, ñoom ñooy décider. Seen dëkk la. Ñoom ñooy xool nu ñuy organiser ba ñun ñu génnaat, wala ñu ñooy organiser ba ñoom ñu bàyyi ñu ñu nekk foofu. Waaw, mais loolu yëpp tamit boo ko gisee tamit, maanaam xam nañu ñii dañoo sonn, dañoo bëgg a teg seen dëkk dafa métti. Moo tax mais suñu état yi tamit nañ di gën a jàppale jeunesse bi. Yaa ngi dégg, financé leen.
Mais benn yoon rek nga dugg yow?
Waaw, da ngay tànt rek, waaw, da ngay dugg benn yoon.
Ci yow voyage yi nga xamante ne def nga ko, yow dugg nga ñaari yoon.
Waaw. Benn bi si grillage la, benn bi si ndox bi. Mais après bu amul chance, chance la tamit quoi, chance la quoi. Des fois da ngay dugg génn. Des fois nga ñëw tey dugg ñu bàyyi la. Des fois nga dugg, am nañu def ay 5 ans, ay 10 ans, te ba léegi dugguñu. Wala bu ñu duggee ñu génne waat leen, te ba léegi ñu ngi foofu. Ah. Léegi lenn daal moo xew fii, am na ONG bu mel ni waa Baos Thiès. Ñoom ñu ngi fi pour immigrants yi lañ fi nekkal, immigrants yi lañ fi nekkal. Ñoom ñu ngi jàppale immigrants yi. Ay wàllum financement wala ay wàllum projet.
Ay kuréel yoo xamante ne la Union européenne moo ko teg fii ci diwaanu Sénégal pour jàppale ndaw ñi nga xamante ne jot nañu dem ci gaal gi, ñëwuñu leen. Pour ñu mën a desandi seen réew liggéey.
Voilà, ñu liggéey seen léegi, ñu financé la, ñu liggéey. Surtout maa tamit suñu maman Aïssata Tall Sall. Maa ngi koy nuyu au passage, ak Amadou François Gueye ak DG Diop, moom moo nekk Mbour, mooy Thiès Baos quoi. Mais Diop moom moo nekk Mbour, Amadou François Gueye moom mooy directeur technique de l'extérieur quoi, Sénégal de l'extérieur, moom mooy gérer seen yooyu noonu quoi.
D'accord, ñoom men jéego la ñuy def ci yéen? Parce que des fois wax nga ma ne dina am ñoo xamante ne dañuy woote ne ñoom ci kuréel yooyu la ñu bokk, te dañuy lekk xaalisu nit ñi.
Waaw, loolu dëgg la. Am na ONG yoo xamante ne moom dañ naan la ma damay dimbali immigrants yi, fekk ñoom seen bopp la ñuy dimbali. Seen poche lañ ko dugal. Mais Baos moom, wax dëgg fa neex Yàlla, moom mu ngi def liggéey bu am solo. Yàggul dara, le 6 passé rek am nañu financé 10 millions, ba am nañu sax ñu ko ëpp sax. Le 6 passé, avril bi passé rek, financé nañu ay immigrants. Yaa ngi dégg? Loolu am solo la. Maanaam ñoom ñu ngi def liggéey bu am solo, comprendre nga? Parce que le 6 passé bii rek jël ay 10 millions wala ay 15 millions financé ko immigrants yi pour ñu dem toog liggéey. Kooku bëgg na ay doomam, ay doomu dëkkam ñu liggéey quoi. Mais ñëpp ñëpp nag dañoo noonu la woon def nag, jàppale jeunesse bi, comprendre nga? Parce que tamit jeunesse bi sonn nañ trop. Booy ay xale yu ndaw ñooy gis ñuy dem si gaal yi, ay 14 ans, 15 ans, te ba léegi jeexul. Ah, te ba léegi nit ñi ñu ngi dem. Yàggul dara rek, fan yii passé si ginnaaw rek, am na 20 personnes yu dee, ay Sénégalais ñu dee si géej. Yàggul dara. Loolu dañ ko war a éviter tamit quoi. Yeneen ONG yi nekk fii tamit nañ fexe tamit bu ñu leen financé.
Mais est-ce que amul ñoo xamante ne dañoo nekk ci ginnaaw gaal yi war a dem? Parce que déjà da ngay dégg ñu ne am na ay kilifa yoo xamante ne seen ay soxna wala ñoom ci boppam ñooy mbubu ci ginnaaw ñi nga xamante ne ñooy yor gaal yi pour mën a encaisser xaalis ndaw ñi, gëmloo ne leen am nañ gaal yoo xamante ne dana mën a dugg biir Europe.
Waaw, loolu day am.
Teg nga sa bët wala?
Non, parce que xam nga tax man gis naa ko, parce que xam nga tax am na ñoo xamante ne tey jii maanaam ñoom lu yomb rek nañ bëgg, dañuy ñëw làqu si ginnaaw ñeneen pour am lu ñu ciy am.
Yow xam nga ci ay kilifa?
Non, bëri na am pa gaay dañuy ñëw ne la waaw man dama lay jàppale, fekk ñoom seen bopp la ñuy jàppale. Ñëw affiché, indi ay t-shirt, jox la ay t-shirt, ay ndox nga naan. Waaw, fekk léegi ñoom bu ñu ko financé xaalis boobu noonu, yow doo ko gis. Te bu amee problème yoo lay woo, nga ñëw taxaw si mbedd bi di wax di kaas. Yaa ngi dégg, mu lay naan naa la jàppale, naa la jàppale. Moom bu ñu ko financé yow doo ko sax gis. Yaa ngi dégg, yooyu tamit dafa war a jeex fii tamit quoi. ONG yi bu ñu ci financé pour immigrants yi, boo demee na ko jox immigrants yi, xam ne immigrants yi ñoo ko moom. Comprendre nga? Comme Boos ni muy def, Boos moom bu nee immigrants yi moom lii boo ñëwee Da la koy jox. Bu dee formation nga bëgg, boo ñëwee mu defal la formation. Bu dee xaalis nga bëgg, boo yoree mu jox la xaalis ba pare mu gunge la, ne la loo bëgg a def, nga ne ko lii laa bëgg a def, mu gunge la, am fu mu la boole, gunge la, nga def loolu. Na ko ñëpp def. Ah, kon nag état Macky Sall nag kon nag dafa war a gën a jàppale waa Baos ak maman Aïssata Tall Sall ak Amadou François Gueye, ñu gën a dooleel immigrants yi quoi.
Yow daa mel ni promotion xaw ma Bawosh nga commencé nekk di def, parce que bu ñu xoolee depuis li nga xamante ne moom moo am, ah, mën nañu gën a daal di xool li nga xamante ne jamono ji moom la ndaw yi di dund. Tey jii boo nee Bawosh bokk na ci entreprise yi nga xamante ne dafay jàppale ndaw ñi, dañu koy rafetlu, waaye taxul ba tax nit ñi war a dem daal di jël li nga xamante ne moo di koppar gu bëri def ko ci rek ab voyage boo xamante ne tey jii tey la sa bakkan la. Tey jii boo ñu mënee dikkaatal ci njeexital yi nga xamante ne gis nga ko mu daal di koy def, lan nga ciy wax?
Waaw, Baos moom maanaam Baos am na fépp Sénégal ba mu daj, foo dem am na fa. Maanaam ñoom dañoo ñëw fi uniquement pour jàppale immigrants yi. Ñëw ñu pour ay caaxaan quoi. Maanaam boo gisee man la état bi na leen jàppale, mu financé leen bu baax. Su ko defee moom mu jàppale yeneen immigrants yi, sama morom yi ak ñeneen ñu samay morom. Comprendre nga? Parce que moom soxlawul xaalis kenn. Moom boo ko joxee tey xaalis, immigrants yi la koy delloowaat. Comprendre nga? Kooku nag da ko war a jàppale. Da ko war a jàppale, mais pas ay promotion Baos quoi.
D'accord.
Comprendre nga?
Léegi man su ma amee benn question bu mujj bu ma lay laaj, xam nga lan lay doon?
Waaw.
Mbaye, est-ce que tey jii boo gisoon gaal boo xamante ne war na demaat biir Europe, yow pare nga pour dugg ci?
Waaw, ça dépend tamit, ça dépend situation fu may toll rek. Am na nu muy demee, mu taxaw nii dem, ma damay dugg ma dem. Comprendre nga? Mais ak Baos nii moom, comme ni ñuy financé nii gars yi nii, wax dëgg fa neex Yàlla moom, du ma ne kenn pour mu dem, parce que ñoom ñu ngi financé carrément, ma gis sama bët. Yaa ngi dégg? Boo amee yenn somme yi nag, ñu financé la, ngay toog fii nga liggéey. Comprendre nga? Ñoom nag ñu ngi financé ay gars. Yaa ngi dégg? Kon nag du ma yàqamteegum.
Mbaye, ni ma la déggee nii, yow dafa mel ni sa xel génnagul ci tukki ba tey de, ak yow li nga fi sensibiliser yëpp tey jii, ba mu waxee ne ma ça dépend ci état bi may fekk, cela veut dire que ne yow sa xel génnee goo ko ci wàllum tukki ci mbëkk mi.
Waaw, mais xam nga ñun tukki man ñëpp ko bëgg. Man mii damaa bëgg, du ñëpp sax laay wax sax, man damaa bëgg a tukki. Keneen ak keneen peut-être la même chose. Yaa ngi dégg? Am na ñu ko bëggul tamit, ñoom seen problème la. Mais dama ne man tey su ma amoon benn somme boo xamante ne carrément ay 10 millions wala ay 15 millions. Yaa ngi dégg? Du ma jël gaal, damay toog fii ma liggéey sama dëkk. Te Baos moom mu ngi def loolu, mu ngi financé immigrants yi si loolu noonu. Su ma ko amee, kenn koo am tamit lo fooy demati? Jarul ngay dem si gaal yi. Waaw.
Merci beaucoup Mbaye mi nga xamante ne àdduna ci li nga xamante ne moo di jafe-jafe ndaw ñi, àddu ci li nga xamante ne mooy waral ndaw ñi di jël gaal gi ngir dem mbëkk ji foofee ci diwaanu bitim réew. Di ko jaajëfal bu baax a baax ci temps bi nga xamante ne accordé na ko équipe bu Sans Limites. Lakk ngay tàggatoo wee, Mbaye?
Waaw, di kontaan rek, di kontaan rek, di nuyu ñëpp rek, di la nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman, ah, Mouhamed, waaw, ak Ramara ngay mel ni Fatou Kiné nga may nuyu, sama xarit bu jigéen boobu Fatou Kiné, benn ngeen, sama xarit la Fatou Kiné, maa lay nuyu booy Fatou Kiné. Nuyu naa la, dégg nga, di nuyu waa Baos, di nuyu Sénégal yëpp, di wax tamit sama morom yi, bon, nañu moytu rek quoi, nañu moytu rek, ku ne jàpp si li nga jàpp ba Yàlla ñëw rek, yaa ngi dégg. Baos nag am na fépp, képp ki ziar ñëpp. Kon waaw, di wax ne kontaan naa bu baax si invitation bi. Di nuyu ñëpp, waaw, di nuyu ñëpp ñëpp, Yàlla ñëpp am jàmm, Sénégal am jàmm.
D'accord.
Wasalaam.
Te nga bàyyi gaal gi ah.